Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu doon nuyoo rek di leen ziar, ki ngeen jàkkaarloo ni moom, yaakaar naa ne amateur yu bëri ràññee nañ ko ci làmb. Ñu naan ko Ablaye Mbodj, ñi naan ko Sayer Ndama. Waaye avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay, di la siyaar lu bëri. Waaw, di bëggee waat Lutte TV yëpp, leen bëggee di leen siyaar. Waaw, di bëggee képp koo xam ne tey supporté nga Sayer Ndama rek, xam nga, surtout samay mbokk, samay fan sa club ñëpp, maa ngi leen bëggee leen siyaar, waaw.
Sayer, si loo ne?
Maa ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah.
Mu mel ni maanaam da nga bokkoon si ñi doon mbëkk di jël gaal yi pour dugg Espagne, waaye Yàlla def yeggoo leen. Est-ce que maanaam mën nga ñu ñëwal si maanaam histoire bi, waaye fi mu njëkkee, maanaam depuis kañ la tukki nekk sa xel?
Dëgg la, dëgg la Boucar. Xam nga instant yi nag, soo bëggee dëgg-dëgg, Sénégal métti na métti boo xam ne tey jii vraiment jeune boo gis tey jii muy dox nii rek, xel mi mu ngi si tukki quoi, xam nga, parce que Sénégal moo doxee noonu. Xëy na aussi tey jii, xam nga, dëgg la ñuy yëngatu si affaire yu bëre, waaye nag soo seetloo tey jii lamb ak, xam nga, demam Espagne bi yëpp, xam nga, parce que soo seetloo tey jii benn la quoi, parce que mbër yëpp presque ñu ngi Espagne uniquement pour tey jii dimbali say njaboot, dimbali ñi nga xam ne tey ñoo topp sa kaw, xam nga, am ñoo xam ne dañ lay yaakaar. Loolu kese moo ñu si dugal, waaye du question ñàkk a gëm sa bopp wala beneen bagage, déedéet. Dañoo demoon foofu noonu, xam nga, pour teral suñu waajur, teral képp koo xam ne tey yaa ngi bëggee Sayer Ndama rek. Loolu kese moo ñu si dugaloon quoi. Xam nga, aussi tey jii di jaale ñi nga xam ne tey ñëpp ñoo xam ne tey jii, xam nga, des nañ si kii bi quoi, si ndox mi. Parce que aussi tey jii du suñu njàmbaar de moo tax tey ñu toogaat fii di wax ak yéen. Yàlla mën na daa def leneen, xam nga. Tey jii comme demee na noonu nag, aussi ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, di jaale ñëpp ñoo xam ne tey jii, xam nga, des nañ si ndox mi. Wala ne nag aussi àdduna noonu la, jamono maa ngi ñëw la kese, ñun aussi suba mooy loolu noonu.
Tey nga nekk mbër, nekk champion, tey ku la xamul tamit dégg na sa tur, maanaam nga yàgg a représenté Dakar lu si mel ni drapeau chef de l'État. Est-ce que tey pour yow tey maanaam jotul woon maanaam nga wut lu mel ni presse book pour ñaan visa, pour nga yaakaar ne boo ñaanoon wala boo déposé woon duñ la may?
Dëggantaan, loolu aussi tey ji bokk na si quoi, parce que soo seetloo tey ji, xam nga, waroon naa def loolu noonu, waaye xam nga rek nit ki moom, xam nga, nañu jàpp ne tey ndogal Yàlla la quoi. Parce que aussi soo seetloo tey ji vraiment mosuma yaakaar ne affaire géej yi nii naa si jaar di dem ay Espagne nii. Maa ngi doon, xam nga, maa ngi doon xalaat leneen lu dul dem am Espagne sax, waaw. Waaye nekkoon na si man nag, nekkoon na si man, ça veut dire tey jii, xam nga, maa ngi doon yaakaar tey jii, xam nga, am visa jaar si kaw, xam nga, dem. Waaye xëy na aussi c'est le destin quoi, Yàlla dogal loolu noonu, xam nga, ne tey jii mënuma dund ba, xam nga, te kii te mooy loolu te jaaruma si.
Dem entraîner sax laay wax man, parce que maanaam ku la xam-xam ne xam say qualité, xam ne champion nga. Ñaata yoon nga dem drapeau chef de l'État?
Drapeau chef de l'État dem naa si 2 ans, waaw.
2 ans yi nga dem yëpp Dakar nga représenté?
Non, benn bii passé nii laa représenté Dakar, waaye 2018 Kaolack laa représenté woon.
Mooy bi Kaolack di final.
Mooy bi Kaolack di dem, bi ñuy dem troisième place, bi ñuy jël troisième place bi, waaw.
Daaw nga ñëw représenté Dakar.
Waaw, daaw ma ñëw représenté Dakar, xam nga, aussi di nuyu Malick aussi, xam nga, bokk na si ñaar tax tey jii ma représenté Dakar, xam nga, am na ay jéego yu mu si def, xam nga, aussi mooy loolu daal.
Yoonu géej gi mu mel ni maanaam dafa am ñu la influencé, ñoo xamante ne maanaam ñoo la gën a poussé maanaam pour nga dem.
Dëggantaan, dëggantaan, affaire bi moom, xam nga, dëgg la, am na ñu ma gën a influencé. Ça veut dire tey jii, xam nga, ñun dañoo bëri ay xarit yoo xam ne aussi ñu ngi Europe, xam nga, chaque jour ngay wax ak ñoom, ñuy expliqué ñëwal ñëwal affaire yooyu noonu, xam nga. Loolu bokk na si li tax tey jii li ma gën a poussé, parce que aussi man, comme li ma la wax rek, sama xel mu ngi si yoon. Waaye nag aussi tey jii bëggoon naa tey jii ma def sama carrière ba mu jeex soog di dugg foofu noonu, parce que xam nga loolu laa jëloon décision. Waaye comme li ma la wax rek, xëy na nii la waroon mën a demee quoi. Waaw, c'est le destin de Dieu, waaw, noonu.
Léegi ñu ñëw si yoon bi, maanaam yoon bi, ban heure ngeen départ fii? Guddi ngeen départ Mbour?
Non, fii nag Mbour ñu ngi départ ay midi, midi lañ départ, bëccëg. Affaire bu garaaw laa lay expliquer.
Ngeen départ kenn ne ko fa woon?
Non, mu ngi fa woon, waaye xam nga aussi tey jii borom gaal yi aussi bàyyi noonu seen gaal yi quoi, parce que du question da ngay ut xaalis, utam xaalis la, waaye tey jii aussi soo yebee gaal ba mu yeggi, loolu noonu ndam la si yow, yow mi nga xam ne tey yaa tëgg gaal gi. Xëy na aussi dox nañ ko ni ñu war a doxee, waaye aussi tey jii heure bi ñu départ moom man neexuma. Waaw, neexuma, parce que bëccëg ndar kamb kenn mësul tëmb foofu bëccëg, dëgguma ko bugg. Ñun kese ñun ñoo tëmbee Mbuur bëccëg. Xëy na aussi gàllankoor yi mu ngi jógee foofu noonu. Te aussi tey jii ñun aussi jaar nañ fi ñu war a jaar yëpp, affaire moom yoon bi leeroon na. Xam nga aussi am yu bëri yoo xam ne tey laxasu na si, yoo xam ne tey jii sooy toog di expliquer sax nii dañuy foog ne da ngaa tiit mala yeneen bagage. Man mosum amul benn instant dugg naa si géej gi nii Am lu may xalaat nii comme ay dee mbala ay yeneen bagage, parce que man sama destination tey Europe la woon. Waaw, Europe la woon, waaw.
Te si voyage bi ngeen départ, maanaam ñaata yoon ngeen def si géej, ñaata fan ngeen def ci géej gi?
Ñun 9 jours lañ def si géej. Ñu ngi départ dimanche. Bi ñu départ dimanche, après ñu ngi teer Maroc lundi presque, waaw, lundi.
Def ngeen 9 jours daal.
Jours, waaw.
Mu mel ni kon 9 jours, kon mu mel ni yéen da ngeen réeroon biir géej, parce que ay fii ak Espagne gars yi dañu koy daw ay 4 ba 5 jours.
Waaw, aussi tey ji neexul dëgg nag, parce que li nga wax ni mooy dëgg nii, xam nga dañoo rër, parce que aussi ku ne ak programme bi ñu lay jox, ñëpp duñ bokk programme bi ñu leen di joxandoo quoi. Kii dañ lay jox programme bi, ñii jox la programme bi. Yow nag soo amee chance yor programme bu baax, yow 4 jours, normalement 4 jours, cinquième jour da nga waroon dugg. Te suñu gaal gi ni mu déparé woon, ñun ñëpp dañoo yaakaaroon ni tey jii nañ naroon nañ fee def loo xam ne te kenn defu ko fi, parce que boobu géej gi neex na, xam nga. 3 jours yoo xam ne tey jii mooy loolu noonu, xam nga, dafa neex, xam nga, te gaal gi aussi gaawoon na trop, waaw. Dem ba si biir nag am yu bëri yoo xam ne tey laxasu na si.
Géej gi yëngatu.
Waaw, géej gi yëngatu, xam nga. Ñu dund dund bu métti nag, billaahi wallaahi taalaay. Loo wax nii sax, xam nga, dañuy foog ne tey da ngay mbalak affaire yooyu noonu. Loo wax rek am na lu des, parce que soo seetloo tey ji man mi ma ñëwee am na dugg naa site bi, xam nga, am na yu bëri yu ma jot a dëgg, waaye ñoom sax waxuñ lépp, kenn waxuñu lépp, parce que géej gi moom métti métti na métti, waaye boo xam ne tey vraiment, waaw, man de moom tey ji man képp ku may conseil, billaahi laa la wax de, man mooy loolu noonu nga xaar daal.
Yow daal doyal nga si géej gi.
Waaw, deyal na, parce que aussi tey jii li gën a métti mooy tey jii nga toog ak ay nit tey jii, man nga toog ak ay nit tey ñuy ñàkk seen bakkan, ñii di wax yoo xam ne tey vraiment mooy loolu noonu. Man loolu moo si gën a métti, waaye du question man, parce que man Baye Fall la, am na yoo xam ne tey man yëngalul ma. Xëy na tey jii lu Yàlla def si man la rek, du question njàmbaar, du dara. Aussi def naa géej, xam nga, def naa 5 ans géej boo xam ne tey mooy loolu noonu. Ko xam Kayar xam ne tey jii foofu noonu géej gu métti la, géej gu yëngu la. Kon tey jii am na yoo xam ne tey mënu laa yëngal si géej, déedéet.
Seen gaal bi amoon na ay jigéen?
Non, gaal gi amul ay jigéen, amul jigéen.
Guddi bi nu mu daan demee guddi yi?
Non Boucar, soo bëggee dëgg-dëgg, billaahi, lii nii su ma koy wax nii sax sama xol day tàng, parce que soo gisee loolu noonu, man luñ ma waxoon si affaire bi man moo gëm. Boucar, da nga doon tëdd ba guddi, da ngay tëdd ba guddi dëgg ay jigéen ñuy wax si biir gaal gi, te gaal gi amul jigéen. Après yow da ngay nacc, parce que aussi tey ji comme yaa ak say morom yoo nekk si gaal gi, nekkul loo gis rek wala loo dëgg rek nga wax. Waaye biñ Yàlla biñ defee ñu teer Maroc, ngay dëgg gars yi di ko expliquer nii, mu leer na tey jii loolu noonu yaa ngi ko doon dëgg si gaal gi. Am ñoo xam ne tey jii nañ doon jàkkaarloo ay jigéen nii si guddi gi ñuy as gaal gi, n'est-ce pas? Xam nga li as, waaw, yooyu yëpp am na si biir gaal gi. Am boo yoo xam ne tey ñu ngi dof di wax affaire bu garaaw, di wax affaire bu garaaw, billaahi wallaahi taala. Ñoo xam ne tey jii lu ñu doon wax si biir géej, ku leen ku ñemewuñ ko wax seen kii, parce que tey jii mooy loolu noonu, comme li gars yi wax rek.
Seen gaal bi ñaata nit ñoo si gaañu?
Non, foofu moom di nga ma may koo xam rek. Aussi tey jii vraiment am na ay décès, am na ay décès, waaye tey jii dina xaw a garaaw trop trop. Mën na tey jii diw ak diw, xam nga, mala nombre bii di gaañu na si, waaye tey jii daal soo bëggee dëgg-dëgg am nañu, waaw, am nañu des géej.
Naka ngeen koy dundee ànd ak nit ba mu laaxu ngeen tëmbal ko géej?
Non, neexul. Loolu moo tax tey jii ma ne képp koo xam ne tey maa lay conseillé nga jaar si kaw, parce que loolu moo métti si affaire bi, loolu moo métti si affaire bi, risques yi si nekk. Ak tey jii xam nga yow mosoo jàkkaarloo ku dee, toog ak nit ba mu dee nii ñu jël sànni géej. Loolu affaire bu garaaw la, billaahi wallaahi taala, affaire bu garaaw ngi noonu noonu, waaw.
Bi ngeen dawee yéen, maanaam naka ngeen xamee ne réer ngeen? Comme bi ngeen dawee ay 2 jours, 3 jours, ngeen xam ne ñun nii nag réer nañu wala?
Parce que aussi tey jii Espagne, même su fekkee mosoo dugg si gaal yi tamit, soo toogee ñuy dugg si gaal gi si ñuy waaw, dinañ la expliquer lépp. Soo dawee 3 jours, 4 jours, da ngay am yaakaar ne tey jii yaa ngi jege. Waaye aussi tey jii ñun, comme li ma la wax, dañoo réer. En plus tey jii capitaine yi xëy na am yu bëri yoo xam ne tey laxasu na si, parce que ay capitaine yu baax yu mun géej la, ñu xam géej. Parce que capitaine buy dem maare, xam nga, di am ay 9 jours, di am ay 15 jours, ñi ay 20 jours, xam nga, tey jii lépp lu mu la wax si géej loolu am na. Waaye xëy na réer nag aussi, xam nga, suñu yoon daal soo bëggee dëgg dafa changé. Dañoo dem ba biir géej mu changé, parce que su leer doon suñuy bët duñ ci dugg, déedéet, duñ ci dugg mukk.
Ngeen dem def fa 9 jours, mu mel ni lekk yi dafa jeex, naan bi jeex wala?
Waaw, dëggantaan, loolu aussi am na si quoi, parce que soo gisee tey jii ñun waroon nañ mun a dugg Espagne, waaye tey jii dañoo dem ba benn instant dugg biir géej gi, xam nga, lekk bi jeex, Parce que lekk bi jeexul, parce que ndox mi moo jeex. Parce que ndox mi, ndox su amul doo togg añ, doo togg reer, doo togg ndékki. Ceeb bi desoon na. Waaye soo gisee, xam nga rek, loolu nag aussi tey jii maa ngi si kii capitaine yi. Capitaine yi aussi ñoo doxul, ñoo deful li ñu war a def, parce que aussi nit soo toogee ak ay soo toogee ak soo yóbbu ay nit yoo xam ne tey mosuñu dem géej, da ngay war di toog ak ñoom, di leen expliquer, di dalal seen xel. Waaye am na capitaine yoo xam ne fi ñu toog la ñuy toog, faale ñu nit, ñoom seen bopp rek la ñuy lijjante, te du noonu. Affaire bi warul demee noonu. Ñu ngi mosul dem géej, da nga leen war di jege, di expliquer ñoom, di waxtaan ak ñoom. Parce que soo seetloo suñ ndox, soo gisee mu jeex, war doon jeex, amoon nañ ndox mu bëri, waaye dañoo demoon benn instant, xam nga, affaire bu reetaan nii. Beneen booy lañ toog, dañoo toog suñ troisième jour, jour yi ngelaw li, bi ñu ngelaw li tàncee noonu, premier jour bi nii ay 4 heures du matin, xam nga, affaire bu garaaw nii. Après, xam nga, wul bi mu kiyee noonu, bi mu ñëwee noonu, après gaal gi ñëw rek ne tël, xam nga, booy bi tiit ne wa gaal gi toj na, ñëpp a jóg, parce que gaal gu toj moom si biir géej moom, xam nga li siy xew. Après capitaine bi mu ñëwee noonu rek jël commencé, xam nga, jël butéel ndox yi sànni sànni, presque ay plus de 15 butéelu ndox 20 litres yi nii. Loolu moo tax tey ji, xam nga, mu demee nii. Waaw, vraiment ndox mi war doon jeex, waaye toog nañ 4 jours boo xam ne lekku ñu naanuñ. Waaw, lekku ñu naanuñ, te dem nañ bu benn instant booy sonn nañ sonn boo xam ne tey ji ñun li ñuy tal mooy ñu teer, ñu teer, parce que aussi dañ doon sauver ay bakkan, dañ doon sauver ay bakkan, xam nga, parce que tey jii soo toogoon benn instant tey jii xaaji gaal gi yëpp dee. Soo demee Europe tamit du la saf dara, du am njëriñ. Aussi tey jii loolu kese moo tax ñu teral suñu bopp Maroc. Maroc gaa yi wax ne nañ ñoo jàpp, ñun jàppuñ ñu de, ñu ñoo daw ba teer Maroc, ñun ñoo daw ba teew Maroc, xam nga. Aussi tey jii di nuyu sama gars yi nekk foofu noonu, parce que aussi man dama faa nekk, xëy na aussi mbër moom dama jàpp ne noble la, foo dem nañ lay respecté. Man ma nekk foofu noonu, sama gars yi kenn mënul woote, man appel vidéo dama ko doon def fii ak samay grand frère, samay doomi nijaay, di wax ak ñoom. Loolu yëpp ci cadre mbër la. Di wax mbër yi tey nañ gëm seen bopp, xam ne tey ñu ngi kii boo xam ne tey ñu ngi ñu xam nga ñu ngi dund dund noble, foo dem nañ respecté. Billaahi walaay taala, naar yi xamuñ ab lamb, xamuñ ci dara, waaye man ñi ma nekkaloon man tax naa ñu bëgg lamb, parce que man yóbbaale naa sama téléphone. Suñ ma gisee nañ xam ne tey man sportif laa, si lañ ma laaj, ma expliquer leen. Dañoo dem ma ne ma yow looy def, looy def, looy du ut Europe, affaire yooyu, xam nga, mooy loolu. Nekk ñu nekk samay nit, nekk samay xarit, ay homme de tenue laa la wax. Ñëpp dañ ne dañuy dugg si biir kii, ñoom ñu woo ma téléphone. Man nam moon foofu dara, damay toog nii ñu may jox téléphone, lépp lu ma bëgg dañ ma koy jox. Sama gars yi tey ku bëgg wax ak ñoom, man si man ngay jaar presque, xam nga, parce que tey jii, xam nga, mool yi moom mooy loolu noonu, ñu bëri jànguñ. Aussi man am na lu ma si yàgguma si, waaye am na lu ma si Yàlla jot a may quoi, parce que man maa nekkoon seen kii, xaw ma nu ko gars yi di waxee, interprète xaw ma. Waaw, noonu la fa demee nii.
Léegi yéen bi ngeen demee ma 9 jours ngeen, 10 jours ngeen def si géej, xaw ma 9 jours Maroc, ñaata jours ngeen fa def?
Maroc def nañ fa 21 jours. Waaw, 21 jours, 20 jours, waaw. Yàgg nañ Maroc aussi. Tey jii, xam nga, waruñu woon yàgg foofu noonu sax, parce que soo seetloo tey jii, comme ñun suñu destination Europe la woon, dem nañ ba ne instant booy commencé dee si gaal gi, xam nga, mooy loolu, sonn, ñu teer foofu noonu. Dañoo teeroon foofu pour ñib si fii Sénégal, waaye ñu nekk foofu noonu, xam nga affaire yi nguur rek, seen affaire moom mooy loolu noonu, dafa yéex chaque jour, xam nga. Dem nañ ba def foofu grève de la faim, parce que waaw, parce que condition yu métti soo bëggee dëgg-dëgg, parce que ñun suñu plat préféré fii lan la? Ceebu jën. Non, ñoom mburu mooy seen plat préféré, xubsu. Ñoom lépp lu ñuy def mburu lañ koy defee. Xam nga loolu ñun arrangé wuñ ñu, parce que tey da ngay dem benn instant tey da ngay toog ay booy ñu lay wax affaire bu garaaw si ñoom, parce que mburu ñun xamuñ ko. Da ngay toog, da ngay gis booy yoo xam ne tey am nañ foofu 9 jours yoo xam ne demuñ tuus, nekk lu métti. Waaw, nekk affaire bu métti boo xam ne tey, xam nga, mooy loolu noonu. Loolu bokk na si li tax ñu defoon grève de la faim. Grève de la faim man bokk naa si ñi ko jiital. Dëgg la, samay gaañ lañ, dafa nekkoon samay gaañ lañ, waaye tey jii man ñi ma àndal ñoo ma gënal ñoom. Waaw, ñoo ma gën a ñor ni ñoom. Grève de la faim boobu noonu bokk na si li tax ñu ñibbisi, parce que xam nga dañ ñu fa naroon toog, parce que soo nekkee foofu da ngay déggoo information. Am na ñoo xam ne tey bi ñu fa nekkee am nañ fa 2 mois, te loolu ñun arrangé wuñ ñu, te mënuñ ñibbisi. Te ñun comme ñun suñu destination Europe la woon, teer nañ foofu noonu, mënuñ dem, nañ def le tour ñu ñëw. Surtout ñun ñi nga xam ne dañuy bëre, xam nga instant soo seetloo tey saison bi léegi mu tijji, dañoo war a, xam nga, dañoo war a ñëwaat entraîner.
Léegi da ngay bëri jiwaat wala nu muy demee?
Non, instant yii nii soo bëggee dëgg-dëgg, Damay bëri jiwaat, waaw. Même bi may dem sax bàyyiwuma ba même bi may dem sax bàyyiwuma bëre de. Dama demoon pour, xam nga, jëm am foofu benn 2 ans entraîné ñëwaat, parce que tey jii soo bëggee dëgg-dëgg, lamb ji dama si am wàll bu baax a baax a baax.
Kon daal Sitor mën na jënd ko potu protéine yu baax ngeen waajal saison bi.
Non, instant yii loolu moom maa ngi koy bàyyee ak Sitor quoi. Instant yii moom soo bëggee dëgg-dëgg, dama bi ma ñëwee noonu, dama gontu dem entraînement dëmb. Dama ma ñëwee, parce que maa ngi ñëw fii, maa ngi yegg si fii ay 9 heures. Bi ma ñëwee dem naa entraînement, xam nga, après ma sonn, 21 heures bi dem naa entraînement. Xam nga géej gi parcelle fii moom, géej gi mooy loolu noonu. Won na leen tey jii sama xel mu ngi si làmb, parce que man damaa bokk si làmb Boucar, man damaa bokk si làmb. Te tey jii am na xam ne jarul wax sax après.
À suivre daal.
À suivre la quoi.
Mais ku si mel ni Sitor, maanaam nga xamante ne tey fu Saer Ndama di dem mu ngi fa di la bëggee. Tey bi nga demee, maanaam naka nga ko doon xalaatee Sitor? Xam naa ne moom nelawul, man xam naa loolu.
Non, nelawul, parce que xam nga tey jii ñu bëri bi ma demee nii am benn 2 jours fay samay téléphone, moom lañ doon sonal. Xëy na tey jii maa moom ni ñu mel la, xam nga. Aussi tey jii moom muy nit ku baax koo xam ne tey jii aw ma fayam, parce que soo seetloo tey jii yéen a ngi foog ne maa moom ñoo maase, moog sama mag ñooy ay morom. Xam nga tey jii ku ñëw suñu dëkk xamoon da ngay foog ne maa moom ay morom lañ. Xëy na ni ñuy dundee affaire yooyu noonu, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku baax koo xam ne tey amul lu ma dul defal. Loo yaakaar rek, loo yaakaar ne tey nit daf koy defal nit rek, mu am ko, daf ma koy defal. Aussi di sant sama waa kër, sama waa dëkk quoi, sama waa dëkk. Bi affaire bi amee, ñoo amuñ jàmm. Fu ne nit di woote fu ne. Tey jii aussi, tey jii xamoon naa fi ñu ma teg, waaye gën naa xam fi ñu ma teg. Waaw, parce que tey jii soo bëggee dëgg, man maay seen Yékini, maay seen boobu, maay seen Balla Gaye, amuñ kenn ku dul man. Man tey jii man aussi maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm sama waa fan si club aussi, ñoom tamit bàyyiwuñ. Saison bi xaalis dañ ma jox pour ma préparer ko. Xëy na tey jii xam nga lim demee la nii, xam nga mooy loolu noonu, aw ma seen fay, lu ne la ñuy def si man. Su leen neexoon tamit tey mooy loolu noonu. Sama doomu nijaay tamit ku mel ni Mbay, vraiment moom aussi tey nit ku baax la, lu ne lay def si man, lu ne lay def si man, di ma conseil, di ma defal lépp. Su ko neexoon tey xam nga su ko li muy def ni daf ko war, su ko defa doon tamit tey mooy loolu noonu, du ma ko si wax dara. Waaye tey jii moom mu ngi béy waaram ak sama doomu nijaay bii nii, moom ku ñàkk njëriñ la, moom mooy loolu noonu. Xam nga, leen sant, leen gërëm, fii këram la. Waaw, vraiment kontaan naa si ñoom, parce que tey jii li ñu war a def si man ñu ngi koy def. Xëy na aussi man maa war a gën a góorgóorlu quoi, waaw. Waaw.
Sas bi li des lan la, sas bi?
Sas bi li des, gën a góorgóorlu fi ma toogoon sama tànk, ma gën a ma xam nga ma gën a labali, parce que yow xam nga mu baax, xam nga man sama lam moom amul seral, damay dóor, xam nga mooy loolu noonu, damay def li ma war a def, Yàlla nag mooy may ndam. Waaye tey ji man kenn xamee ma si ñàkk fayda, fulaak fayda. Su ma demee ba tey ji nekkatu si man, billaahi wallaahi taala, damay bay bëre. Waaw, te instant yi am naa yaakaar ne saison bi ñuy dugg nii dina nekk saison boo xam ne tey ji, waaw, dina neex, parce que du ma fateeti, parce que du ma fatee soo déggee loolu noonu. Xam nga tey ji, xam nga ren, xam nga dem naa clandestin, ñëwaat dugaat ci saison bi, parce que tey jii lii assir bi lay doon, parce que dinaa si gën a góorgóorlu. Xam nga, di béggee sama gaa yëpp, lu si mel ni Omar Gueye, xam nga, gërëm samay grand frère yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii, ku si mel ni Cheikh Mbodj ak Doudou Mbodj. Xam nga aw ma seen fay quoi, parce que li ñu war a def si yëpp ñu ngi koy def si man quoi. Manqué wu ma dara fii nii Dakar, vraiment soo bëggee dëgg-dëgg.
Bila looy tàggatoo rek?
Waaw, di sant ñëpp rek, di béggee ñëpp, képp koo xam ne tey yaa ngi tiitaroo Sayer Ndama rek, maa ngi lay béggee, di la siyaar, di la won ne rek di jégalu bu baax a baax a baax si li jot a xew nii quoi. Xëy na tey lu Yàlla tuddoon si man la, xam nga, c'est le destin. Li nga xam ne tey moom laa def foofu noonu, su ma demoon tamit xëy na tey mun naa ko def feneen foo xam ne tey ji dina gën a garaaw. Comme Yàlla def na tey ji man ma dem ñëwaat nii, maa ngi sant Yàlla bu baax. Du sama ñëwaate nag, xam nga, waaye tey ji xam nga mooy loolu daal. Vraiment kontaan naa di la bëggee bu baax. Yow tamit, yow nit ku baax nga, yow amoo xaar ma Yàlla ak benn benn mbër, ñëpp nga yemale. Waaw, di la ñaanal Yàlla li nga bëgg sa àdduna Yàlla defal la ko quoi. Di gërëm sama doomi day, ama kii Cissé Ngane. Cissé Ngane nit ku baax la, ku may jàppale la, moo Issa lu fu borom lat menge Issa, xam nga Issa, non, Issa nit ku baax la, moom may jàppale billaahi. Non, ñooñu samay nit lañ, samay nit ñu baax yoo xam ne tey jii dëgg la sa groupe lañ xamante, waaye man rëccu ma lu tax ma dugg sa groupe, parce que mënoon naa toog ne tey man mbër laa, du ma dugg sa groupe. Waaye tey jii man sa groupe boobu noonu Am na yu bëri yoo xam ne tey mooy loolu noonu. Leen gërëm ñoom ñëpp, si waa groupe yëpp, si ko ba suuf ñoom, xam nga, jigéen ñi, góor ñëpp. Waaw, di nuyu spécial kii nu mu tuddati, Cécile Diouf, sama jigéen la, sama nit la, xam nga, moom sama complice la quoi. Si la lépp lu ma nekk rek moom xam na ko quoi. Waaw, di la siyaar bu baax a baax, di nuyu sama waa dëkk nag, waa Jogul. Non, ama seen fay de, di jégalu nag si li jot a xew nii. Billaahi wallaahi taala, bëggee ma ko woon nii quoi. Li nekkoon sax bi mooy tey ma dugg ba ma dem ba Espagne, soo ko jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom, sant leen, gërëm leen. Waaw, loolu moo nekkoon kii bi quoi, loolu moo nekkoon objectif bi, xam nga. Comme instant dem na nii nag, demee na nii nag, ah, ñu sant Yàlla rek, xam ne tey jii mooy loolu, c'est la vie. Mënoon naa gën a métti nii, mooy loolu noonu. Di nuyu sama doomu ndey kii Dëcce Mbuur, maa ngi koy bëggee di ko siyaar.
Dëcce capitaine.
Waaw, capitaine, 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 waaw. Incha Allah, jaajëf waay.